Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi. Waxtu mi wax ak yéen nag, ñu xam ne naqar ak tiis moom moo daal di tabbi fii si diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, rawat na nag fi nga xamante moom moo di Kër Modou Ndiaye. Kër Modou Ndiaye nag, boo duggee biir Thiès di ñëw fi nga xam moo di Jasab, boo rombee Jasab rek, fi nga xamante ne fa la école sapeur bi nekkee rek, juste station sel bi, foofu la jéey ji xewee, muy accident bu métti, accident boo xamante ni vraiment nekk na loo xamante ni mu ngi xew fépp foo xamante ni rek si diwaanu Thiès kaay la. Ñu ngi koy naqarlu, di masawu ñi nga xamante ne aussi ñoo si nekk gaañu gaañu, waaye tamit si ñàkk seen bakkan, ñaan Yàlla, Yàlla xare àjjana baax a baax. Waaye nag Olof Ndiaye day faral wax naan lu wax waxu lu aadi ñambat nit. Da ngay wax nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fekkee mbir mi, ñu daal di nag wax li nga xamante ne moom lañ daal di fekkee, wax li nga xam ne moom moo di accident bi nam amee lépp. Dinañ leen ko toppal ak ñi nga xam ne ñooy intervenant yi, wax li nga xam ne moom lañ gis ak li ñu nemmee ko accident bi. Mbokk yi, topp leen ñu, ñu ànd ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fekkee mbir bi. Mu ngo mbokk yi, ba léegi ñu ngi fii si kër Modou Ndiaye, jéy ji nga xamante moom moo fi xew di accident bu métti. Ñu fekk fi nag suñuy waajur, waaye ay kilifa yoo xamante ni mun nañu wax addu jëm si li nga xam ne moom rek li fi xew. Góor gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Noonu ko sal ñu ngi delloo ziara. Comme li délégué de quartier wax rek, daanaka dañ ciy jaaraat. Wax dëgg Yàlla, bu doon sagoom naga ni doo daa am na fi, ndax moom yàgg na koo dox, yàgg na ko bëgg. Ànd ak préfet indi ko fii, nuyoo ma ak moom, ñu waxtaan ci. Préfet ni ah, fii ko wax dëgg Yàlla war na am ay doo daa. Léegi nag comme dañuy yokk tali bi, waxtaan nañ ci keroog maire yi, wax nañ leen ko, ñu ne bu soobee Yàlla bu ñuy liggéey tali bi dinañ ci boole ay doodaa. Ñu nga am yaakaar nag, ndax yaakaar rek la ñu am. Ñu nga am yaakaar nag bu ñuy yokk tali bi, bu ñu agsee fii ci kër Modou Ndiaye, dinañ ci boole ñetti doodaa, benn bu féetee Kees ak bu féetee Tivaouane ak bi nga xam te moo dugg ci dëkk bi. Ndax tali bi léegi oto génn ci dëkk bi daw alir boo xam boog rek day continuer, day continuer. Am na boo xamante ni keroog Yàlla sutura, waaye keroog mar itam mënoon naa métti. Benn karka ma jógee Tivaouane, am benn taxi bu jógee Kër Modou Ndiaye. Bi mu agsi dafa ne rek continuer, karka bi tuuti la ko laal ci ginnaaw. Bi mu taxawee, bi taxi bi tourné, waaye dafa ñu jox ko ñaari loxo ni ko baal ñu àq, ndax man bi ma ko yuuxoo ñaan moom xamu woon agsi na ci tali bi. Xam nga fekk amoon na doolaa, kon dina teggi tànkam. Waaw, léegi nag ñun ñaan lañu am, lañu man ñuy ñaan ñu dimbali ñu. Saa yu ñëwee ba commencé di defar tali bi, nañ programme waale ñetti doodaa. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ni bëgg nañ ko.
Accident bi?
Accident bi, bis bi da doon droité pour wàcc client yi, ndax ñoom fi la ñu yàkkale client Thiès yi. Léegi bi bis bi droité ndax ak sat kii bi Jakarta bi doon ko wër, bi ñu koy doon tasante ak borom moto bi jógee Thiès. Léegi bi ñu dajee, léegi borom moto Jakarta bi daanu. Bi ñu daan président daal di jóg, moto bi mu daal seen kaw, dafa kon saaraan rek daje fekk bis bi dafa dugg ci kaw ci biir, foofu la yem. Waa ji foofu la yem. Moto bi gars yi ñëwee, gendarme yi bi ñuy génne moto bi, waaye dafa taal oto bi di arrière, gars yi téye moto bi. Xam nañ fa yàgg pour génne ko ci biir oto bi, ndax lépp ci moto bi dugg na ci biir oto, suufu oto bi. Waaw, waa ji moom foofu la yem, moom foofu la daal di dee ci sens. Waaw, loolu nag dara waralu ko lu ñàkk ay doodaa. Su amoon kon ñoom bu ñu agsee foofu dañ daw ndànk. Waaw, croisement boo xamante ne wax dëgg Yàlla gis naa ci àll bi ay àll yoo xamante ni dafa ay doodaa te fii mënta am doodaa. Léegi nag fi nga xam ne nit ñaa ngi fi di liggéey, station banque, oto yi dugg ak génn, foofu la war a gën a def ay doodaa.
Kon yéen ba léegi def ngeen ay jéego ngir commune bii di commune zone nord ñu may la ay doodaan?
Suñu délégué quartier dox na ci ba sonn, dox na ci ba wax na ci ba sonn, waxtaan na ci seen kilifa gi, waaye ba léegi daal sotteguñu. Waaw, yaakaar bi ñu am daal mooy xëy na bu ñu defar tali bi daal, am na yaakaar ne xëy na danañ ko kii, danañ ko defaraale. Loolu daal yaakaar bi daal moo des fi mu nekk nii, boobu yaakaar lañ des fi mu nekk nii.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay. Accident bi de doy na waar lool, waaye li ko waral nag ay vitesse ci la. Ndax sax da nga fiy gis ko nga xam ne damaa dégg ñu ni troisième position dañ koy tere, waaye ñun cinquième position dañ koy gis fii. Dañuy mujj daw wàcc suñu njaay, deltuwaat ca ginnaaw, ndax doo daan amu fi, dara amu fi. Amuñu fi ku fi taxaw di ko surveiller pour oto yi bañ fee taxaw. Da ngay gis oto boo nga xam day war a jaar biir station, oto dugle ko wut sinu, ndax ki war a jaar damaa yaakaar ne bu felee si ñaanam da ngaa war a topp ci moom ba mu jàdd nga continuer dem, waaye déedéet, oto bi day fel si ñaan, ñu dugle ko dugg ci biir station bi.
Ndax loolu moom rafetul, ñaaw na lool. Sunu chef de quartier nag dafa ñaan doo daana ñaan doo daan ba mënatu koo wax. Rus naa jàkkaarloog ñu. Juróom benn accident wala juróom ñaar yoo nga xam ne ku ci am da ngaa dee am na fii ci garage Kër Modou Ndiaye bii. Bi ci mujj muy léegi. Ay waay, wallu leen ko, defal ñu doo daan, ñu am doo daan ngir Yàlla. Ndax doo daan bi ñun ñëpp lay sàmm, kenn ku nekk fi jaar. Képp dañuy génn di jàngi Kër Modou Ndiaye. Waa Soppoor yi dañuy génn di dem. Ñun dañoo nekk ci tali bi jaay. Waa Kër Modou Ndiaye dañuy génn di ñëw ci tali bi. Te oto du nu moytu, nu nooy moytu oto yi. Kon nan nu defal doo daan boo nga xamante ne dañuy ànd ak sunu dal, oto yi ànd ak seenug dal. Ñu ànd ak seenug dal, ñu ànd ak sunu dal.
Mu ngoog, ñu daal di toogaat ak suñu beneen kilifa nga xamante ni ñoom nekk fii si Kër Modou Ndiaye, si arrêt bi nga xamante nii yaakaar naa ne lu ne xew na fi, accident bu ne xew na fi, jéey ju ne xëy na xew na fi. Donc kon bu ñu amee accident bu mel ni tey, mu nekk jéey joo xamante ñoom ñëpp di koy naqarlu, ñu ñëw nag fekk leen fii, fas yéene laaj lan nga xamante ni moom moo gën a xew si mbirum accident bi, ndax Jakarta bi ak nga xam moo di rek borom bus bi ak moto bi. Donc muy loo xamante ni choc bi carrément, est-ce que mun nañ xam lan moo ko gën a sooxe?
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Man maay chef de quartier bi. Yaakaar naa yàgg na maa bind, yàgg na maa dox. Doo daan fu ne def naa ko, wax naa ko. Accident yi li ko waral, li ko ëpp mooy ñàkk doo daan. Foo xam ne projet baa ngi fi, ay 200 et quelques personnes di fa xëy. Ah, kii baa ngi fi, ICP baa ngi fi, fii la ñuy duggee si, sapeur baa ngi fi, ah, toole xaal yaa ngi fi. Kër Modou Ndiaye, école baa ngi ci biir dëkk bi. Kër Modou Ndiaye képp, ñoom ñëpp fa la ñuy jàng si. Zone bi yëpp Kër Modou Ndiaye la ñuy jàng si, te dañuy traversé. Kon ñun li ñuy ñaan ñu def doo daan. Accident bi métti na gaa, yàgg naa am accident. Fii nga toog nii nii nii, oto saaraan na ba fekk fii keroog fa la fekk kii, ñoom ñaar ñoo fi toogoon. Kii daa daw, mu ñëw fekk ngañ fii, ngañ mu rey ko. Te bari na fi. Li la soxna si wax mi ne juróom-ñaar accident mortel, man yaakaar naa ëpp na ko sax, ëpp na ko, ëpp na ko. Am na ñoo xam ne fi lañ doxee làggi. Accident yi dafa bëri te tànqamlu bi dafa ëpp. Ñun dañ doon tànqal ba bëgg a day. Léegi nag ñun zone nord lañ bokk, te nguur gi bees yi day am na ci ñoom yaakaar. Comme ñee tànqam nañ ñu ba dem, ñoo ngi interpellé nguur gu bees gi, muy sunu maire, monsieur le ministre Birame Souleye Diop, sunu jarbaat, sunu xarit, ñoo koy interpellé. Ñoo ngi interpellé monsieur le ministre Birame Diop, général Birame Diop, sunu frère. Ñoo ngi koy ñaan, ñoo ngi ñaan monsieur le ministre bi nga xamante ni moom it ci zone bi la dëkk, dëkk ci gox bi, ñetti ministre yëpp Jean, ñoo ngi koy ñaan, ci dëkk bi la dëkk, ñoo bokk zone. Barki démb rek laa jot wax naan ak ay nit, mooy ne ñu ne na war a sant Yàlla, ndax kilifa yi am day wóolu nañ leen, war nañ leen a jàppale ñun ñëpp, ndax am na ci ñoom yaakaar. Waaw, ndax buñ la joxee ministère de l'Intérieur, jox la ministère des Forces armées, mu def jox la ministère énergie, kooku wax dëgg Yàlla deseelutuñ leen dara. Kon nag ñoom am na ci ñoom yaakaar baax, ñu war ñoo jàppale, ndax lii nga xamante ne moom lañ jàkkanteel, ñu jàppale ñu ci, Yàlla saafara ko. Muy lamp yi nga xam ne daa commencé fii ba tali ba Kër Modou Ndiaye, nga xam ne agression yi bari na fi. Waxoon naa ko keroog bi ñu reyee waa ji fii, wëlbati ko di ko waxaat tey jii. Ñu dimbali ñu ci agression bi, dimbali ñu ci li nga xamante ne mooy doodaan bi, ndax doodaan bi dansé dëgg dëgg dëgg, ku fi taxaw rek, ku fi taxaw rek xam nga ni lii moom jaadu. Am na ñoo xamante ne xëy na dañoo am ku leen jàppale rek. Poñen gee benn accident moo fa, mais même pas une semaine dañ leen a indi doodaan ci nguuru Macky Sall, muy Poñen Pël gee. Waaw, te ñu Kër Modou mën na ko juróom. Xoolal liy jaay fii, xoolal liy jaay ci tali bi ni mu toll. Ah, kees ak ñëpp fi la ñuy jaay si, ñëpp fi la ñuy jaay si di for seen wërsëg. Kon dama bëgg ñu dimbali ñu lillaahi wa rasuuli, defal ñu ab doodaan, ndax accident yi manqué ma wàññeeku, parce que accident yi bari na trop.
Mbokk yi, dégg ngeen nag li fi chef de quartier wax ak chef de garage bi, rawatina soxna soosu, muy loo xamante ni yéeyu jéggi dayo, waaye tamit naqar ak tiis la ñu am ñoom waa li nga xamante Kër Modou Ndiaye nekk fii si côté Diessap, waaye tamit jege lool xam moo di rek école sapeur bi. Ñuy jooy nag lépp loo xamante ni mooy ñu defal leen doodaan, di lancer appel li nga xam mooy autorité yi, rawatina waa zone nord nga xam ne ñoom foofu lañ nekkee. Kon nag mbokk yi, li moo nekk seen reportage ànd kook la télévision Kabir TV. Jërë ngeen jëf, ba beneen incha Allah.